Sàng damaa tàng Masalik, sa papa Alaaji Mbàkke Fay ak 1 milliard joxe ko addiya. Am ñu ma dégg ñuy wax lu bokkut ak lan war a wax. Man leen milliard du benn million de, junniy million la. Bu ko takkee def ko ci walis jox ko Sëñ Tuuba. Ku ci sa xol seddul, waxoo ci lu rafet, boo ko amal doo ko joxe. May wax ni di leen bàkk jàmbaar yi ngir yem yambar yi. Moom daa bëgg Sëñ Tuuba di ko liggéeyal. Képp ku dégg jëf ji tey murit amal yéene defaale joxewaale na la téye ci seede. Nit ku baax lu baax day yokk lu baax. Man bi ma ko déggee damaa jooy, ndax loolu laa yéene woon maag public bi te mënuñu ko. Kon su ko defee noonu la ko defal. Maa ngi ñaan suñu borom mu gën koo man te yokk sa baay ay leer ca àjjana, yokk sa papa ab fay ay leer ca àjjana. Man ci yéen laa bokk. Dama bëgg sama màggat fay, bëgg soxna Aminata ba tudde ko doom. Waane Alaaji Mbàkke Fay lim defal yoon wi, umma islamique bépp la ko defal. Maa ngi ñaan sunu borom at mu ne Yàlla wërsëgam yokku ba man ko. Xol yi sedd na, sunu xel gën naa dal. Sëñ ak saa ngi nii, li ma doon ci Alaaji Mbàkke yu lu raw loolu la ca doon. Dama bëgg nga jox ko micro bi mu seede ci yoon wi, seede ci sa papa, seede ci murit yi, ndax moom nit ku baax la koo xam ni nit ñi dañuy déglu ay waxam. Kon loo ko laaj dina la ci tontu. Maa ngi sant nag di gërëm di ñaan sunu borom mu def la mag, ndax da ngaa baax yi maam, baax yi bàyyi. Soo ñëwee ni sa papa laa, sa xarit laa, gëm naa ko, ndax koo bëgg baayam mu bëgg la, damaa bëgg say baay. Jërëjëf.
Que jëru ak sa sàmm, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay baax fay, maa ngi lay siyaare baax it.
Waaw, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Rek yëg-yëgu démb bi ak ni fi sëñ bi ñëwee démb mu neex loolu, ñëpp murid yëpp, du ma ne sax murid, dama naan àddina du jullit ñëpp kontaan am mbégte boobu. Ban mbégte nga ci am?
Man moom wax dëgg Yàlla, xam nga murid laa, Sëñ Tuubaa rek laa gëm. Ki gën a tuuti ay at ca Touba bu ñëwoon jóge ca Touba ñëw Ndakaaru rek sama mbégte la. Waxuma la ak Sëñ Muntaxa mi nga xamante ne moo ñu jëmmal ñun ñëpp, nekk xalifa Sëñ Touba, nekk xalifa yoonu mu ñëw fi ci capitale du Sénégal, nga xamante ni économie bi gis ca xol mbég moom ñun ñëpp ñoo ci am. Te wax dëgg Yàlla mbégte mu rëy la, mbégte mu rëy def ci ñun waaw.
Ngay xaritu jëwrin, jëwrin ngay jàngkatam di wëllëreem, ndax fu ñu gisee jëwrin gis la fa mu def lu doy waar loo xam ne àddina bi ñëpp ci bég. Lan nga koy dénkaat jëwrin?
Waaw, jëwrin moom bu joxoon sëñ Murtala li mu yor yëpp taxul mu fay sëñ Touba, ndax sëñ Touba moo ñëw ba biir këram ak ci bokkam summiku ci moom. Jëwrin bu joxoon sëñ Touba li mu yor lépp taxul mu dab sëñ Touba, ndax tey sama màggat fay bu yeewu woon fekke lii du ko gëmee. Seen askan yi jiitu woon ak yi ko jëkkoon bu ne yeewu woon fekke lii, ñu ne tey askanu kër Mbàkke yu fay ñoo yor baatu sëñ Touba. Bu Mbàkke yu joxe woon li mu yor lépp jox ko sëñ Touba, tax mu fay sëñ Touba li ko sëñ Touba defal. Xanaa sant Yàlla ci boole gëm na booleeg cër boobu, ndax bi ko Yàlla joxee cër bi daf na booleeg moom, na ànd ko ak moom ba làq ci ngërëmam. Mbég dañ cee bég ñun ñëpp, ndax dañoo ànd ak moom, ñëpp féetale ñoo ak moom. Kon bu jëfee jëf ju tol noonu, ñun ñëpp ñoo ko jëf, ñun ñëpp la ko jëfal, taalibe yëpp la ko jëfal, alamul islam yëpp la ko jëfal. Jërëjëf Faye.
Boo demee ci ay mbindam, am na xasaayid yoo xam ne ay salaawaat kepp la, julli ci Yonent bi doo nga ko tax a jóg. Bankal sa baaraam Muqaddamatul Xidma, Muqaddamatul Xidma, julli ci Yonent bi rek ko tax a jóg. Dem na ba làmmeñu hébreu, langue hébreu, Sëñ Tuubaa di ci julli ci Yonent. Xamoon nga baraxliit, allahumma salli wa sallim alal baraxliit, hébreu la. Baraxliit mooy firi le paraclet ci tubaab. Da ngaa wër dictionnaire tubaab yépp doo ko ci fekk nag, day baatu français bu archaïque te yàgg, le paraclet.
Mooy le sceau de la prophétie. Sëñ Tuubaa julli ci moom. Xasida googu benn murit mënu koo song génn bis di ko jeexal, da nga koy def juróom-ñaari fan di ko xaajale, ndax lépp julli ci Yonent bi. Bànkal sa baaraam, xoolal na mu def ca Nuuru Daara yi, lépp Moustapha la ko jox. Xoolal na mu def ca Bidaayatul Xidma, lépp Rasulullaay la, salaatu ala nabi. Xoolal na mu def ca Durusa Miin, lépp ci Yonent bi lay julli. Xoolal na mu def ca Kanzul Muhtadin, lépp ci Yonent bi lay julli. Xoolal na mu def ca Bidaayatul Xidma, lépp ci Yonent bi lay julli. Xoolal na mu def ca Fawzul Mutiya, lépp ci Yonent bi lay julli. Xoolal na mu def ci Jaalibatul Maraaxib bi, lépp ci Yonent bi lay julli, 201 tur yëpp. Xoolal na mu def ca Mafaatihul Bichri, lépp Yonent bi lay julli. Xoolal na mu def ca Nuzhatul Aasiq, lépp ci Yonent bi lay julli. Xoolal na mu def ca Salaatul Awliya, lépp ci Yonent bi lay julli. Mën naa ko toog ba fajar ci ay téere par téere, du ma ko jeexal ba fajar. Te loolu mooy yi mu julli ci moom. Waaw. Waaw.
Mustafa, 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 Mustafa.
Naasirun Sayyidina Muhammad. Waaye dama man dunoo tatal yaay Mamadou Lamine. Yow sama Seydina Muhammad. Borom Tuuba nee na mooy yaada Muhammad. Waaye man ko faarax lii. Waaye man ko baarak lii. Waaye man ko xaat xaat. Waaye man ko faaza faaza. Waaye man ko xaaba xaaba. Waaye man ko muhyin munjid. Naasirun mansuurun. Nabiyu rahma. Nabiyu tawba. Harisun alaykum rahmatullahi. Urwatul wusqa. Wa innakum hudan haadi mahdiyun yow salaam yoon. Boo ko dee jox xool Sëriñ Bamba nee na garab ga daa leer ba mel ni weer bu ma joo mu daw waru yéena mi saqiyatu tusnal nuru bakkanam nga ñu tem mu taxaw di saf na taali wurus samaam lexee daa mooy bu ñaqee dafay mel ni dañoo fa wurus sotti ja muy lar lari kan na baa samay bi xaddi musabo wa kaana sibtal azami arni nuusu samani ya baax man lool. Jërëjëf. Moo tax man su ma defut noonu bu ma demee fenn yàlla yàlla. Su ma defut noonu bu ma demee fenn. Li ma def nii.
Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme. Jàng yi nag fonk na ko torop, fonk borom jàng yi, ndax moo tax mu yebal ñu maak délégation bi ma àndal ni di sant Yàlla bu baax nag fekkee jàng yi. Ñu ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilah. Ndeye Saly Diop Dieng nag di nit ku baax, di def social, di nit ko ministre de la femme, de la famille et du genre, de la protection des enfants. Lépp loo xam ni ñu ngi koy organiser ci gox bi rek, loxoom dugg na ci.
Borom kër la nga ñu mën a wax?
Nit ku baax la, ku yaatu, ku njabootee ñëpp.
Annuel.
Mu continuer rek, chaque année muy gën a yaatu, incha Allah. Chaque année Yàlla di ko wërsëgalee lu mu ko defee muy gën a yaatu, di gën a neex, incha Allah.
Ci lii mu def nii, Yàlla na ko ci Yàlla gën a tàggat. Mënoon naa def leneen, parce que defoon leneen tamit kenn du ko wax dara, ndax xale rek la, te xale xale rek la. Mais macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci gàmmoom yi muy def nii.
Ahmed muy sa doom, lan nga koy digg? Te Ahmed nekk doomu ñaatal, doomu Grand Dakar, mënoon defee neneen, mu ñëw di organiser jàngu yu mag, yëkkati ay kilifa, lan nga koy wax?
Mooy li ma la wax rek, di sant suñu borom rek, ndax mënoon naa demee neneen, mu wax leneen, di organiser ay choléra ak ay baal, waaw, di topp li xew ci jamono te defu ko. Waaw, maa ngi sant suñu borom bu baax, di kontaan, waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin, waaw, di ko ñaanal Yàlla.
Nga koy dolli yaay?
Di ko wax rek mu gën a yokk góorgóorlu, fi mu teg tànkam fii la. Di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, Yàlla sàmm ko, waaw, Yàlla boole ko ci jikko yi mu boole turandoo.
Newul ci man kese nag, kese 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 kese. Te loolu ba mu juddoo laa ko, dama ko judduwaale. Li fi àdduna yi yëpp ëndiwu du alal, du jabar, du ay doom, du ay oto, du ay or, du dara. Man suñu borom rek ma wëndi. Suñu borom laa njëkk a xam ci Sëñ Tuubaa. Barka Alxuraan. May xam suñu borom xale bu tuuti la. Moom nag li tax mu naan iñaanu ma, dafa nekk nit ku baax, koo xamante ni soo waxtaanee ak moom, li ko wax ci lu baax lépp da koy jàpp ci noppam ba noppi di ko jëfandikoo, du ko fàtte. Te loolu nit ñu baax rek ñooy mën di échangeante ay mbir yu baax, kenn ku nekk di ko jàpp ci sa morom. Daf may digal lu baax, ma di ko ko digal. Daf may wax lu baax, ma di ko ko wax. Ba ma ne ko confier naa la sama kàddu, xam nga man sama génn bariwul, waaye moom mbaaxam ak woyefam ak ñàkk yëg waaram ak darajaam dana tax bu xëy sax dana taal otoom dox mbokk taalibe yi. Man nag nit dana woo 18 fan, yor keesu xaalis bëgg ma ko yor, di ma fëgg sax te du ma tijji. Te loolu àdduna mooy bind, Yàlla bind loolu nit ñi, waaye kenn gënu la. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bàyyi la fi te yokk sa xam-xam te dolli sa mbir ba mu jëm fu kawe sa njort, te dana dem fu kawe sa njort. Barke Alxuraan, maa ngi la koy ñaanal ci barke Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barke Alxuraan, barke xasaay ci li nga ma sagale ci ñëw fekk si Mouhamad Jomboxo mi nga xam ne moom ci man la bokk, Mouhamad ci man la bokk. Jàng yi suñuy jàng la rek, man ak moom, c'est des amis, c'est un ami aussi kese ak ñëpp. Waaye moom pas-pasam ak njulliteem ak taalibeem rek moo ko may lii si man. Ndakaaru gii bari na nit ñu fi nekk lool, bëgg ma ñëw sax ci seen ay bis, waaye man nañ maa wër 100 ans duñ ma gis. Barka Alxuraan. Waaye jàng yi man maa ko koy may ci sama gere, ci sama coobare bopp. Am ci mbégte du ko fekk si ak bokkam yu baax yi ak way juram yi, ànd ko ak moom. Soo fi doon toog ba 13 heures it mën naa fee toog. Na fi ñëpp di ñëw. Dama bëgg jàngkat xasaayid yëpp di fi ñëw, ma toog nii ñuy jàng, sama xol di sedd. Seen boole bay nii maa ko fi indi léegi, muy nit ku baax nga xam ni waxuma sa jàng, waaye moom mu toog nii rek mën na giñ ci Alxuraan karim ni jëmmam mën naa faj aajo dëkk bi yëpp ak réew mi. Wallaahi wa rabbul kaaba. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci yéen mooy ki xam, wala Alxuraan nee na ki gën ci yéen mooy ki xam ba noppi di ko xamle. Te moom mi ci loolu rek lay yëngu, di jàngale Alxuraan ak di ko xamle ak di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Moo tax man ko mu ñëw teewe si bis bi. Loolu nag suñu xol sedd na ci bu baax. Mbay, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér bu baax a baax. Damay lii du sama kàddu, damay bàyyi bu jël sama kàddu dooru nuyu Chérif ak sunu wajur tedd wee Baye Cheikh. Waaye lii du sama kàddu, dama doon gërëm sëñ Cheikh, sëñ Ablaye Diop Bichri rek ci lu rafet lii mu def, defal ma ko mu sedd sama xol. Maa ngi lay ñaanal Yàlla roof la mbirum biir ak ba ak biti. Barke Sëñ Tuubaa. Bismillah.
Jërëjëf. Sa maam Cheikh Talib yaay sa maam, Cheikh na Cheikh Saad Bouh sa maam, garmi ko ñu tabal ci wilaaya ni Cheikh na lay mel. Kuy laajte la bokk ak sa maam daa jàngul yaa murkira nisbatana ila rasul, ndax li tattaqi boski wala takun jowul ay dara bi ay darin fay na naam naaw Fatimal Batul sa maam yonen waaru saaw loo xlaa minal udul noor yaay doom leeri siti leer te du leer du boo watale naa la yasul alaawa kuli lana.
أمر لا يمسك عن أمري. شيخنا ونومي قول الخيب إن كنت نائما وجل جلال الخيب أن قال نومي نومي.
Bokki jullit yi, bokki taalib yi, Cheikh na Cheikh Saad Bouh borom xayma bi, xayma ñaar tali bi, moom moo ko doomu Cheikh na Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, doomu Cheikh na Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, doomu Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel, Maamin Talib Xiyaar Jeen Muxtaar Talib Mouhamed Talib Ali Chamsuddin Yaxya Kabir Qalqami Sidi Mouhamed Sidi Adma Adnan Ajmalan Isa Mas'ud Yaxya Qasim Idris al Asghar Idris al Akbar Abdallah Kamil Hasan Muthana Hasan Sib Fatima bint Rasulullah Muhammad. Chérif bari na Ali Bayt Rasul ñoo jafe. Maam borom tam maam borom Tuubaa jàngal nañu ko ci raaya wal aali shukran man bi ixtisaas qad xaw sharafan li annahum lil wara saadaatun axyaar. Ya Muhammad Jumbo ko def nga lu rëy tey, def nga dangaa def un dialogue islamo-religieux. Sunu doom ji Abdoulaye Bichri dugg na ci lu bari tey. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na nga wér, yàlla sa xam-xam yokk. Boo ko waxee ku am ku déggul danaan ah dama amul xam-xam ba mu yokk. Alimta shay'an wa ghabat anka ashyaa. Waaw, qul liman yadda'i fi ilmi falsafatan alimta shay'an wa ghabat anka ashyaa. Nekk doon fomp ni moi je suis l'érudit, le plus grand philosophe. Nee ko tuuti nga xam lu bari réer la, ndax Yàlla ko wax wa maa utiitum mina al-ilmi illa qalila. Alaaji Cheikh Akassa sama doomu ko tey liñ may daane baal ma ak ndax damaa yor jikkoy Baay Faal bis bu damay daanu, damay daanu rek, damay daanu rek. Déedéet, ñëpp lay daanee de, am na ñu ko bëggul a dégg, waaye ñi xam woon xam ni Serigne Touba bëgg ñuy woye xasida yi muy neex ba mu ni hëbli tilaawa ma al xalaawa hëbli diraaya wax ko Yàlla ñaan naa la nga may woy sama xasida yi muy neex, Yàlla defal ko ko. Kàddu sang bii présenté naa leen ko léegi, muy borom xayma bii. Moom Cheikh na Cheikh Saadu du ko wóor. Abrakum la yaayam tudd, El Hadj ko jur mu Cheikh Talibou, baayam Cheikh Talibou la tudd, Cheikh na Cheikh Saadu ko jur mu Cheikh Talibou. Cheikh Talibou nag ku xam Serigne Fallou te xamoo Cheikh Talibou, ku xam El Hadj Abdou te xamoo ta Cheikh Talibou, xamoo loolu ñoom ñaar ñoom ndax ñoo bokk jamono ba pare meloon ni ñu bokk ndey ak baay.
Ameen, maa ngi leen
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu yéen tamit bu baax a baax, ci kontaan ci seen teewaay yëpp nag, waaw.
Ay jàng chaque année muy quatrième édition, ban yëg-yëg nga ci am ak première fois bi nan la demee?
Waaw, kontaan rek, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax première fois bi du ma ne métti woon na, du ma ne neexoon na, ndax édition bu njëkk bi ñu ngi ko defee ci salle ca zone de captage, sama kër benn xarit bu ñuy wax Elimane Guèye mu Serigne Saliou. Ñu woo sëñ Akassa Samb, Mu ñëw, ñu def ay berne waxtaan ci saal, ñu ne daal li ñu def nii neex na, boo sañoon ñu dolli ko, ñu dolli ko, xool fi gën a rëy ci bopp muy rue 4, ñu def ko fa, xaju fa, ñu indi ko fii daaw, delloowaat ko fii ren.
Dañuy wax ne ay nit kenn mënu ko luwe, di chaise da nga koy luwe. Lan ngay wax mbokk taalibe yi ñu la ñëw wuy si?
Waaw, di kontaan ci ñoom rek, di leen sant, di leen gërëm.
Sa soxna dafa wax lu am solo ci yow, nee na dangaa yaatu ba pare njaboote ñëpp.
Waaw, àddina baax moo am solo. Waaw, ndax ak duniyatu moom sixnul mu'minina wa jannatul kaafiriin. Réew boo ci nekkee diisal sa bopp, ah, bis boo demee ba diisatuloo di nga wét ci sa oyof, ndax oyof ba dootul amati njëriñ, ndax ba oyof di amee njëriñ boo ko dundul ba mu paase mbir ma day ñàkk njëriñ. Waaw, ndax àddina moom fi kenn dëkku fi. Kër sax boo ko jëndee jàppal ne bis boobu moomoo ko, ba nga ko jur ba nga ko fayee nga ko ñàkk, ndax boo deewoon doo ko yóbbaale.
Édition bi tombeek ak ganu sëñ Muntaxa bi muy ñetti guddi ba Ndakaaru, ba yëg-yëg nga am ci loolu, sëñ Muntaxa ñëw jullee fi Masaalikul Jinaan, ngay def jàngi mu jàkkaarloog Masaalik, mu nekk ñetti guddi.
Waaw, loolu nag baatin la, te baatin yooyu nag ku mel ni sëñ Akassa Samb mooy gis loolu, ndax moom moo ndax damaa jàpp dat ñetti yoon mu dindi ko, ni ma nañ jàpp la 28, te boobu moom waatal na ma ci Alxuraan ni xamul ne woon sëñ bi daf fiy ñëw, mu tombe noonu ñu tuddee ko sëñ Cheikh na Chérif Aïdara Cheikh na, invité ci ñu mel ni Abdoulaye Diop Bisri, invité ci Fallou Tine, invité ci Cheikh Diop Mbaye, jànkatu xasaay yi gën a mag Ndakaaru, ñu dajale leen fii, yombul, waaye dañ ciy sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, xam nga, ndax dañ ko ñaanoon nag Yàlla ci umra bi ñu jógee Makkatal Mukarrama ca Kaaba gi, ñaan naa ko fa Yàlla ngir Yàlla dogalee ko nii mu ko dogalee nii. Waaw, kon alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax, sant Yàlla bu baax. Waaw, sama soxna nag moom maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, ndax bés bi taxaw na ci loolu, nelawatul mook ndeyam, samay goro, suma yaay Sofiyatu si ak samay famille, samay mbokk ak ñëpp, kontaan naa ci ñoom. Gis naa taxawaay beeg samay xarit, samay àndandoog ña may toogandoog ñëpp, waa restaurant chez Mayma, ñoom Abdoulahad Bey, waa la 7 5 ñëpp, Doora Magasa, ñëpp kontaan naa bu baax. Waaw, ak Ndeye Saly Dieng ministre ñëw na def dooleem ci bis bi, kontaan nañ ci moom bu baax, barke Alxuraan.
Nit ñi gën laa ràññee ci benn série, ñu lay gis ci série bi ñu naan Choix. Tey nga ñëw def ne ak buñ la gisee yow ban loo leen di expliquer, di leen wax loo xamante ci série bi, ndax da nga yor deux visages.
Waaw, xam nga man moom li ñuy wax rek mooy boo tuddee Mouhamed rek ca nga universel. Waaw, man damaa universel. Waaw, ndax man moom ñu bari international la ñu waaye ndax xam nga lu bari dañoo jaaxalul, Yàlla rek lañu ragal. Waaw, ba pare wàcc suñu bopp ci suuf, moo tax ci lu ñuy woo rek dañ ciy ñëw, te buñ ci ñëwee wan leen ni ñoo leen ko gën a mën. Waaw, bu dee Alxuraan ba jàngi woon nañ ko ba mokkal ko, bu dee lu mu mën a doon, muy lu mu mën a doon rek, Yàlla dogal nañ ci buñ ci duggee rek dañu siy fës, Yàlla mooy def loolu. Waaw, série yi tamit noonu di ci gërëm ñëpp, ñu mel ni waa Soleil Levant, ñoom Cheikh Ndiaye, ah, ñoom Aziz Niane. Waaw, Aziz dafa feebar moo tax ñëwul. Zozo tamit noonu dafa voyagé, voyage bu ko bett moo waral seen ñàkk teewaay, mais kontaan nañ ci ñëpp, barke Alxuraan, di kontaan ci yéen tamit, ngeen bàyyi seen yitte yëpp, ah, nekk télévision, site internet bu am doole, nga xam ne àddina ak li ko wër, ku bëgg am moom maa ñëw DK TV. DK TV mooy Ndakaaru, te Ndakaaru moom mooy Sénégal, barke Alxuraan. Yéen Moodu Moodu yi amatuñu stress ndax yéen, ndax information à l'heure ngeen di joxe, ñëpp nekk ci jàmm. Waaw, vidéo yi leer na, set na, kontaan nañ ci yow bu baax, kontaan nañ ci site bi, kontaan ci télé bi, barke Alxuraan.
Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, Yàlla kàttanal la, yërëm la ci barke Sëñ Touba, nga koy yàgg di ko gën a def ci barke Serigne Saliou.